Comme chaque compétition, le comité supporter sénégalais, muy 12e Gaïndé, Ale Casa ak Lébu gi, dañuy invité li nga xamante ni moom mooy presse bi benn yendu, ñu daal di toog waxtaan ak ñoom. Tey nag di mercredi, ñu ñëw fi nga xamante ni mooy hôtel Andalusia, fi nga xamante ni moom la comité supporter sénégalais bi daal di logé. Tey ñu ñëw yënd ak ñoom nag, waxtaan ak ñoom, mais aussi ñu dugg seen waañ, xool naka la ñuy préparer, naka la ñuy waajee match. Ñu toggal ñu ceeb bu neex, ñu dugg ci waañ bi nag, xool ñi nga xamante ni moom mooy ñoom ñooy commission féminine bi, naka la ñuy waajee match bu am am solo boo xamante ni moom moo ñuy xaar suñ digganteeg Mali. Mais aussi ñu jëlaale li nga xamante ni moom mooy la réaction des supporters sénégalais ci seen wàccaay ci ak seen gis-gis ci match boobu noonu moo ñuy xaar, mu nekk un derby ouest africain diggante Sénégal ak Mali. Ñu daal koy terminer nag ak benn ambiance bu explosive, ba ambiance bu électrique bi nga xamante ni mooy le comité supporter sénégalais, muy 12e Gaïndé, muy Ale Casa, muy Lébu gi, ñëpp am benn ambition, muy gunge ñi nga xamante ni moom mooy suñu gaynde yi vers la victoire, vers le deuxième sacre continental. Salaamaaleykum tata.
Maaleykum salaam, noo def moom fii?
Ñoo ngi lay ziar.
Jàmm, ça va bien, merci.
Naka yi tey?
Ça va, maa ngi, ñu ngi nii rek.
Lu waral initiative bu tey bi?
Waaye initiative bi, c'est pas du nouveau de, yàgg nañ ko def nag, wax dëgg Yàlla. Defoon nañ ko Qatar, def ko Russie, defoon ko Coupe d'Afrique bi passé, defaat ko bii. Dañuy tàmm saa yu ñu yegg si Coupe d'Afrique bi, ñu toll ci phase bi qualifié rek, dinañ invité bépp bépp doomu Sénégal, journaliste du des, nu mu tuddati, waa Ale Casa, waa kii, ñun ñëpp jël initiative bi. Président Issa ne am leen xaalis, dem leen duggi, nañ invité ñëpp tey ji, kenn togg. Waañu Ale Casa, ñu jël jigéen indi suñu waañ, jël waañu jigéen ñi si indi fii nii si loolu. Ñu ñëw fekk sa présidente bi, présidente Nabou Sembène, moom mooy présidente bu 12e Gaïndé bu jigéen ñi. Ñu defar ba mu baax, togg ba mu neex, naa ataaya def noonu la. Day ñaan rek saa yu xeer, saa yu ñaan Yàlla may ñu ndam, ñu gañe Mali. Match def ko match par match daal.
Mais ku ceeb ceeb bi?
Ñoom ñëpp a ceeb ceeb bi. Ale Casa, kii 12e Gaïndé ak mama bu xele ne bu lébu gi. Ñoom ñëpp kay ak jigéen ñi fekk ñoo aye, parce que dañuy aye ay loolu. Ñii dañuy aye tey, bu subaa ñii aye, ñii bu subaa ñii aye. Ñii aye tey nag ñoo ceeb ceeb bi, def ko togg ñeenti mbana. Waaw ba.
Mais noo gisee suñu match yi, suñu mbokk malien yi?
Ah, suñu mbokk malien ne mënu xamal ni man dama leen di wax nag ne nañu dal, ñun ñoo leen man, waaye Yàlla mooy maye ndam. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may ndam si kaw malien yi. Ñun malien yi te war ñoo man tamit, nañ waxante dëgg, Sénégal nañu ñaan rek, waaye football la de, xeebuñu kenn nag, waaye nag suñu équipe bii nag, wax dëgg Yàlla na nañ ko bàyyi xel nag. Waaw, nañ ko bàyyi xel.
Suñu gaynde naka lañ war a comporté woo pour gagner match?
Ni ñu war a comporté moom, combativité, yaa ngi dégg, sérénité ak dal. Xam na ne Sénégal gépp ñu ngi seen ginnaaw, mais nañu xeex daal, xeex. Match bi xeex moo koy gagné. Commencement tëpp ñu commencé xeex bi, mais xeex booy xeex na nga xeex ay esprit à dal, moytu nag occasion yi ñuy am premier nañ ko dugal. Seetlu nañ ne occasion yi ñu am yëpp, ñun ay supporter, mais dañuy xool occasion yi ñu am yëpp dañ koy raté, mais occasion bi ñu am nañ ko dugal ngir Yàlla yonent bi ñu gañ. Ñu war nañ te tàggoo ñoom premier mi-temps. Premier mi-temps.
Sa pronostic?
Bon, ñun am nañ trois yi ñu bokk boobu ba léegi, Yàlla na trois yi ñëw. Kii wax trois yi daal, trois yi jigéen ñu nañ am trois daal, trois yi daal lu mënti doon na trois yi dugal na doon 3-0. Yàlla baax na, Yàlla mën na lu ne. Yal na leen Yàlla sàmm tam, di leen ñaanal yéen journaliste, suñu njaboot ngeen bokk fu ñu ne ñoo fay nekk. Yéen sax yéen a gën a sonn 12e Gaïndé. Yal na leen Yàlla sàmm, jaajëf waay.
Ñoo ngi rafetlu seen liggéey bu baax.
Borom waañu kii nii mooy président section féminine, moo kële kële mooy bu lépp mooy na Seynabou.
Amee Tanaw.
Naam.
Siyaar nañ.
Sama gars yi, maa ngi leen di delloo ziar.
Mais si loo ne?
Mbaa añ ngeen?
Mais ceeb bi tey da doon wax.
Hay, yow waxoon naa la ko. Nee naa la duma moromi xale. Mais am naa ci yéen contentement bu rëy. Waaw, ñun moom lii rek lañ am. Wax dëgg Yàlla. Bokk kook sama yaay.
Di président Lion Rouge, wax dëgg Yàlla, ñu ñëw defar ba mu baax, organiser lébu gi ne fi, Ale Casa ne fi, 12e gaynde, ah, président Issa coordonné ko. Wax dëgg Yàlla daal, amuñ ci dara lu ñu naqari.
Mais noo def tey ba ceeb bi li gëj naa ko lekk depuis Sénégal.
Mais yow, lii warulaa jaaxal ci man. Man may Saalum Saalum, ceeb rek lañ xam, xamuñ leneen. Te suñ paree pour def ko, te xoolal li 100 kilos yu manqué 2 kilos la, 100 kilos yu manqué 2 kilos, sept mbana taxawul. Lii moo ci des. Ñun ñu togg añuñ. Gis nga sama yaay mu ngi ci xooñ, man maa ngi ci restant bi.
Mais yéen a ngi waaj.
Pour match
Ah.
Vendredi.
Vendredi le vendredi.
La yow loo mel ni ku ñu fàtte, match rek la ñuy def. Lii ku ñu gis nii xam ne ne pare nañ. Suñ defoon maafe nga xam ne ñii parewul, waaye defuñ maafe, ceebu jën lañ def, def ci jaga, def Dakar, def yaa ma gën a xam.
Mais saraxu malien yi maafe la quoi.
Saraxu.
Malien yi du maafe.
Moo tax ñun ñu defal leen ceebu jën, def ci ñuy wax nañ ñu def ci jaga.
Tojal.
Tojal ko. Te mooy sama yaay, mooy présidente Lion Rouge.
Yaay booy, daa mel ni yaa ngi ci xooñ bi de.
Ah, xooñ yi li ñu ko ami gan tëraani wala nga dolli sóor moo ñu daan. Président Issa moo xalaat xalaat bu rafet bi, Lion Rouge Casa ñëpp ñu booloo ànd teral sunuy gan la bés bi tudd tey. Ci kaw bés boobu nag dañ leen di gërëm tamit journaliste yi si ngeen bokk, ndax seen taxawaay tamit rafet na, noo ngi koy gis, noo ngi leen di gërëm di leen sant, di wax ne daal li du leen lu dul jàmm. Oote jàmm, ay nit dañuy booloo, ay nit dañuy ànd, dañuy bokk ndey ak baay, noo jóge Sénégal ànd fa. Kon bu defee lu rafet li dañ koy gërëm di ko sant moom président Issa, taxawaay bi rafet na li mu def.
Foo leen toll ci wàccaay bi?
Wàccaay li si la nee naa leen lii du feet, lii wàccaay bisu àjjuma bi la. Ñu jàjjinte, ku nekk jàjj sa morom, nu waaj xam ne àjjuma bés la, te bés boobu dañ ko war a jël. Yàlla nu ko Yàlla may ndam ci kàntu Yàlla, barke Cheikhou Tidiane ñu nekk ci dëkk.
Ban message ngay yónni suñ gaynde yi?
Ne nu gën a góorgóorlu nag. Bii passé xam naa ne dan na bisimilaay, ñu naan kii bi la nan lay tudde sax li ngay def avant match bi, échauffement bee yeex, waaye nee nañ échauffement bi yeexul, kon nañ.
Mais xam nga football.
Waaw.
Xam nga football.
Échauffement bee yeex, day yéex a dugg ci match bi. Bii nag nañ échauffé ba tàng jër, ñëw bisimilaay prib dim ñu dugal Mali. Lii da laa leen di wax. Waaw, nagu day góorgóorlu, li nekk seen ginnaaw lu rëy rëy.
Dégg nga message bu important boo.
Wallaahi ne échauffement bi dëgër, bu ñu ñëwee prib dim ñu teel ñoo libéré, parce que Sénégal gi nii dañu ñëwee xol. Soo xoolee stade bi da nga naa man kaan bi Sénégal la, da nga naa kaan bi sax Sénégal. Kon li nekk seen ginnaaw nag rëy na, ñu ngi seen ginnaaw, ñoom ñoo si des. Nañu nan yëngal si kaw ñun, ñoom ñu gësam si suuf, match bi tas. Mu ngi noonu, maa ngi leen di gërëm di leen sant may bis.
Maa lay jaajëfal bu baax a baax. Maa lay ziar.
Waaye tee bi laa géré bàyyi. Billaahi.
Tey bi wax na de.
Non, teewu deuxième étoile la.
Nga ni wax.
Teewu deuxième étoile.
Teewu deuxième étoile nu muy mel?
Mais pare rek, lu ñëw baax na. Maanaam nañuy gañe rek, nañuy avancé di dem rek, nañuy yéeg ascenseur yi muy naaw rek di dem.
Foo leen toll ci wàccaay bi?
Mais pare nan de sawaay. Xam nga boo naan foo pare si wàccaay day mel ni pare gu, mais dañoo pare ba pare. Ak délégation bi fi nekk yëpp, gis ngeen ni affaire yi demee. Ñi li ngànk sport yëpp ñoo fi ne, supporter yaa ngi fi, ministère a ngi fi, fédération ngi fi, journaliste sportif yi ñu ngi fi, ñëpp ñu ngi fi. Kon cela veut dire c'est le Sénégal en miniature. Jeex na quoi. Di ñaan Yàlla nag deuxième étoile bi, parce que loolu mooy objectif bi.
Gagné deuxième étoile lu mu laaj, match vendredi bi lu mu laaj, naka la suñ gaynde yi war a comporté woo ci biir terrain bi?
Mais xam nga Sénégal moom, ñun ku mu mënti footballal ñun si àdduna derby la, parce que ñëpp ay bëgg a dóor Sénégal. Équipe bi moo toll foofu, d'ailleurs équipe bi moo toll foofu. Donc Mali la ñuy joué. Mali gis nañ match bi mu joué ak Tunisie, malgré joué na à 10, mais dem na ba jëli ko yóbbu ko tiro bi gagné ko. Donc loolu noonu yëpp ay alerte yu ñu lancé la, mais xam nañ fi ñu koy jaar, te bu soobee Yàlla dañ ko fa jaar.
Fan lañ koy jaar?
Techniquement xam nañ fi ñu koy jaar, tactiquement xam nañ fi ñu koy jaar. Waaw, naa bàyyi noonu rek.
Bàyyi noonu ah.
Waaw.
Ba vendredi.
Ba vendredi incha Allah.
Nga jox ma lu ci des.
Non, vendredi moom incha Allah.
Mais kontaan nañ seen taxawaay quoi.
Mais yow depuis boobu Sénégal 7, depuis boobu yéen a ngi fi di accompagner gars yi fii nii. Xam nga mënoon leen see benn fekk. Wax dëgg Yàlla, di leen ñaanal télé bi fa mu bëgg a àgg yëpp mu àgg fa. Xam nga di def ay ngandi plateau télé Di la ñaanal yow aussi nga yokk ba yëg ko quoi, ak promotion bu extraordinaire. Di gërëm sa caméraman aussi. Merci beaucoup.
Jaajëf. Bon appétit la daal, bon appétit Sénégal.
Waaw, gisoo. Bon appétit bi moom pour ñëpp la quoi.
Wuyoo nga li nga bind sa kii bi de.
Ah waaw, loolu affaire bi moom loolu la, xam nga rek ñun ñëpp ñoo bokk jegandoo Sénégal, xam nga. Ñaan Yàlla may ñu ndam, ñu ànd ak coupe bi dem. Ñun ñëpp on est ensemble, ñoo bokk benn drapeau bu ñu défendre, ñoo bokk deret fii. Kenn ku si nekk am nga frère baa nga am fi sœur, xam nga. Waaw, mooy loolu. Donc dafa war a rafet daal, nii rek la. Waaw, ngeen bàyyi seen yëpp tamit ñëw, xam nga, dañuy interroger, mën leen see bañ a fekk. Waaw, bu leen neexoon ngeen yem entraînement joueurs yi, xam nga, yii yëpp doon si fekk, mais yéen a ngi ñëw. Waaw, président mobilisation bi. Waaw, donc yi dañ leen di sant yéen tamit, di leen gërëm. Bu leen neexoon tamit, xam nga, ngeen yemaale ko seen bopp rek, mais booba tey bàyyi leen benn yoon. Chaque jour yéen a ngi ñëw di xool si yéen condition lañ ne. Waaw, pour Sénégalais yi mën a xam tamit si yéen condition lañ nekk quoi, parce que loolu tamit lu am solo la si.
Mais vendredi la, vendredi.
Waaw, vendredi moom sa waay tëggam ne ndax semañ la, benn rek lay doon.
Nga ni ma.
Non, Mali noo ko man wax jee bëri nii rek, bu coow bëree rek dëgg réer. Waaw, mais buñ duggee si terrain bi, kenn ku si nekk xam nga ku la man. Waaw, Mali moom Yàlla xam na ne Mali Sénégal moom wax dëgg Yàlla, non, du match quoi. Waaw, non, day riir bi mooy bëri nii rek, mais bu arbitre bi soufflé, non, ñoom xam ne joueur par joueur noo ñu man. Joueur yi championnat Sénégal boo ñu indi woon ña gañe Mali. Du football du benn.
Mais gis nañ suñ kenn dañuy am problème pour teel a dugg ci biir match, lan moo waral loolu?
Waaw, parfois moom dañuy xaw a nelaw première minute yi, mais yaakaar naa ne match yi passé bii bi ñu teel a jël noonu dinañ si jàngate, xam nga, loo xam te ne nii dina leen dina tax match bii nii ñu teel see dugg, xam nga, parce que nekkul match instant tollootuñu foo xam te dañu war a football di njëkk a encaissé bii. Waaw, parce que boo xoolee stade bu ñu footballee, Sénégal moo fi gën a bëri public, à part stade Maroc. Boo fa demee ab stade boo duggaat, Sénégal moo fi ëpp public. Donc dañu war a sóoraale loolu di bañ a teel a jël bii. Waaw, pression bañ a am daal, nañ football te xam ne bu ñu tegee bali football rek ñoom mën ñëpp, incha Allah. Waaw, ñoom mën ñëpp.
Looy ñaax suñu joueurs yi?
Waaw, ñu bàyyiwaat xel gars yi rek, ñu bàyyiwaat xel ba si vendredi passé ñoo jullandoo si jumaa ji, xam nga, ensemble photo ñu dem. Ñu ngi leen di ñaax ñu bàyyi xel lii, lii rek dafa neex, lii kese, lii famille la. Waaw, du ñaan Yàlla kon, xam nga, bëgguñoo teel a dem daal, nañ jéem a gagné, ñu resté. Waaw, gàddu coupe bi dem yóbbu ko, parce que mission lañ ñëw, te mission nag balaa muy mat dëgg, li ñu la yónni nga indi ko quoi. Ñoom loolu laa leen di ñaaxee, di leen ñaaxaat bu baax a baax, ñu assuré bari dugal bii quoi, incha Allah. Waaw, loolu laa leen di ñaaxee daal.
Lu mooy sa trio d'attaque ci match bi?
Ah.
Yenn attaquant ngay aligné ci match bi?
Attaquant yi, xam nga, Pape moom mooy classé. Parfois da ngay wax ñu naan kii la faral wala kële, mais man daal, man joueur Sénégal yëpp, waaw, bu jëloon ab défenseur la football ak attaque, ñoom l'essentiel mooy na dugal ñu gagné. Waaw, man moom loo leen di ñaaxee ak ku mën a football, bu fekkente ne Mory Diaw deuxième goal bi la jël tekk attaque sax mu dugal, nice, man aw ma si benn problème. Waaw, drapeau bi daal jëm si kaw moom moo ñu amal importance quoi.
Jaajëf.
Jaajëf, waaw, ñu leen di jaajëfal waa Sénégal, waaw, waa Sénégal TV, waaw, ñu Sénégal 7, waaw kay, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Liggéey bi rafet na lool vraiment. Chaque jour yéen a ngi si di jàppale gars yi, xam nga rek mooy loolu, bu leen neexoon mu leen see bañ a fekk. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di jaajëfalaat sa caméraman bi tamit. Waaw, gars yi ay borom baax lañ. Waaw, ñu leen di jaajëfal bu baax.
Merci beaucoup.
Waaw, di leen ñaanal télé bi, xam nga, ñu dem di ko dégg fu nekk. Waaw, Yàlla mën na ko te yomb na ko, Yàlla na leen ko defal si barke Seydina Mohamed.
Merci beaucoup. Sama waay.
Waaw, bégg rek, kontaan rek.
Borom foñ bi.
Waaw, maa ngi nii Thiaw Laye, 12e gaynde bu Ngor. Voilà, mu ngi noonu di kontaan vraiment si li nga xamante ne tey jii yaakaar naa ku ñëw fii xam ne ay ambassadeur lañu. Sélection la, parce que tey jii waa 12e gaynde indi nañ fa 150 personnes. Ale Casa indi fi am nombre, les Lions rouges indi fa nombre. Bon, boo gisee ne gënuñu ña fa des, mais tànneef moo mel noonu. Lépp si lan représenté pays bi. Ñu jàpp ne 6 bi mooy 9 bi, 9 bi mooy 6 bi. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, ndax journée bu mel nii yaakaar naa à chaque fois dañ koy def. Mooy que ne bu ñu tolloo fii rek, huitième de finale yi rek, dañuy woote fépp fu Sénégalais nekk ñëw, autorités yi ñëw, ñu bokkandoo lekkandoo ndaan, muy journée de rafraîchissement itam, ñaan si Yàlla, tàllal ko suñu loxo, ndax ñun amuñu ku dul Yàlla, moom lañ yaakaar, du kenn, parce que demi-finale, quart de finale, finale, 50-50 la, kenn mënul kenn. Mais ñaan suñu borom mu may ñu ndam lu sentu guy contre Mali, defaat ko demi-finale, defaat ko finale, ñoom une deuxième étoile dem. Parce que boo xoolee fii, gis nga amul Casa, amul kii, lenn moo ñu boole, moo ñu unissons-nous bi ngay wax, mooy vert jaune rouge bi, drapeau bi nga xam te ñun ñëpp moom lañ bokk te kenn mënu ko partager. Kon unissons-nous bi foofu la. Di leen gërëm yéen seen télé vraiment si taxawaay bi ngeen am, ndaxte yéen ñun li ñuy def ni visibilité bi yéen la. Sans ñun doo leen dem, sans yéen ñun duñ dem. Mooy vraas mënula am te amul ab verbe.
Kon vraiment kontaan nañ, di gërëm ñëpp, sant ñëpp, vraiment di gërëm suñu maman bi, ndax moom li mu fi représenté mooy gis nga waa Tëngéej, boo demee fële maman bële moo représenté ak Casa, mais loolu feeñu fi, mooy ay sénégalais lañ, suñu couleur moom la ñuy wane fii. Kontaan si ñëpp. Voilà, mu ngi noonu.
Mais Sénégal Mali vendredi le vendredi.
Non, sa waay, man c'est limaamu laa.
Mais daa mel ni loo toll maye Mali.
Man ñemañ na ma lool. Vert jaune rouge nga ne may Mali. Dinañ ko dóor 2-0 incha Allah. Bu soobee Yàlla dinañ ko yeewi. 3 la war a doon benn bii buñ koy bañ ñoo xam ne dinañ ko dóor 2-0 ñëw toog. Yow tamit tey sa bopp bu doon métti, boo ko bàyyee si Yàlla rek, ñu ne la naanal nangam nga wér, boo ko naanee wér, ndax yaakaar kenn du ko tas. Ñu ne jullit lañ, Yàlla boo ko gëmee da nga koy óolu, mais boo ko gëmee te wóoloo ko amul njariñ. Voilà, mu ngi noonu.
Jaajëf, merci beaucoup.
Kontaan si yow, merci beaucoup.
Ñoo ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar.
Tur beeg sant bi.
Bintu Jiba, waaw, région de Thiès, département Tivaouane.
Naka mu?
Ça va bien.
Naka wàccaay bi?
Ah, wàccaay bi moom ñu ngi nii, ñu ngi ci kawam de. Waaw, ñu ngi ci kawam di waajal match bi. Tey nag ñu jagleel journée bi sénégalaise, journée sénégalaise. Ñu def ko journée bu nga xamante ne sénégalais yëpp la ñu invité. Ñu ñëwoon ci añ yi. Macha Allah, ñi ñaan nag comme invité bi nu mu doonee ni vendredi, Yàlla may ñu ndam bu leer nañ nañ nan, mu doon lu gën ci ñun, mu doon suñu njiglaay. Yàlla jàppale ñu, ñu dóor Mali dóor bu set wicc, waaw.
Ban message ngeen ñaax suñu gaynde yi?
Gaynde daal, lu ñu leen di wax mooy nañ góorgóorlu, ñu xam ne ñu ngi seen ginnaaw tey, ñu ngi seen ginnaaw ëllëg, te wóolu nañ leen, am nañ yaakaar ci ñoom, te dinañ leen accompagner 90 minutes yi yëpp ba mu mat sëkk, incha Allah.
Ma fiyaa wu dëgër baa ngi nii de. Ñii nii nii ñoom ñooy waa Set Leen di def liggéey bu ama am solo ci kan bi. Maa ngi lay ziar sama waa ji.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Naka yitte yi?
Sant bu wér, alhamdulilah.
Lépp jàmm?
Bu baax a baax a baax a baax.
Kontaan nañ bu baax a baax a baax ci liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy def ci 12e gaynde. Ni ngeen di soutenir suñu gaynde yi am na solo bu baax a baax, ñoo leen ciy jaajëfal bu baax a baax a baax, di rafetlu bu baax a baax seen liggéey.
Merci beaucoup, merci beaucoup, jërëjëf. Ñu ni kontaan nañ si yéen. Gis na mi taw, mi naaj, mi sedd, mi taw, lépp yéen a ngi daw. Waaw, fu ñu dugg yéen a nga fa, joueurs yi fu nekk yéen a nga fa. Mais ñu ne yéen ñoo bokk luñ fi indi quoi, mais yéen kontaan nañ si yéen bu baax a baax a baax a baax, macha Allah.
Mais ba yéen a ngi waaj.
Waaw, incha Allah, bu baax a baax. Match nawle la de.
Non, match nawle la de.
Waaw, match nawle la de.
Gars yi bëgg ñoo ñibbi.
Waaw, non, bëgg ñoo ñibbi, fii dafa neex de. Sedd na, mi ngi taw, mais bëgg ñoo ñibbi. Waaw, incha Allah, coupe bi rek. Yal na Yàlla may ndam.
Mais noo gisee match Sénégal ak Mali? Derby ouest africain.
Non, Sénégal Mali moom match la waaw, pour dire vrai quoi. Waaw, match la quoi, parce que instant bii nii xam nga bu ne la yaay favori rek mooy loolu. Gisoo suñu match yëpp dafa métti te CAN bi amul surprise, favori yëpp a jël pay te favori yëpp a gagné incha Allah. Mel ni boo gisee quart de finale yi ñu qualifié yëpp, mel ni Mali rek moo si jëlu Coupe d'Afrique. Même boo jëlee, boo dóoree Mali sa demi finale incha Allah day métti tamit. Du yomb de. Waaw, mais yal na Yàlla may ndam rek.
Mali lu mu laaj?
Waaye xeex si terrain bi rek comme ni nga koy defee rek. Waaw, milieu terrain bu baax rek. Waaw, défense bi rek, attaque mooy loolu.
Milieu terrain, xam nga ni contre Mali la bataille au niveau de l'entrejeu day am importance ci biir match bi. Yow, jan milieu terrain la Pape Thiaw war a aligner pour gagner li nga xamante ni mooy la bataille au niveau de l'entrejeu?
Non, Pape Thiaw moom dama am confiance ci moom, nu mu teg baax na. Waaw, équipe bi ku nekk mën nga remplacer sa morom. Mali sama deuxième équipe bi sax mën na ko gañ. Waaw, ama ma de baa bi. Baa bi ku nekk mën nga remplacer sa morom.
Baa bi day def ñoom.
Waaw, yàgg na. Gis nga baa bi may gagné match yi. Waaw, maa ko mën.
Yaa ko mën a.
Incha Allah dama koy dóor.
Lu sa pronostic?
Mais dama joxe score nag. Waaw, VAR laay bañ.
VAR ngay bañ. Maa ngi ziar.
Doolu ziar jàmbaar.
Naka yi tey?
Alhamdulilah.
Lépp tawfeex?
Lépp tawfeex.
Tey tekk nga def.
Waaw, gis nga de. Waaw, añ ba añ, dama añ ba pare rek. Waaw, di relax quoi, waaw.
Mais ba yéen a ngi waaj.
Waaw, bu baax, ñu ngi waaj bu baax a baax.
Vendredi le vendredi.
Vendredi le vendredi incha Allah. Di ñaan Yàlla may ñu ndam. Waaw, man li kii wax la, quel que soit le score moom, li gën a am solo mooy victoire bi incha Allah. Di ñaan Yàlla may ñu ndam ci barke Seydina Muhammad. Waaw, jaajëf grand.